Billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi ñu déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di dalal jàmm ci suñu rubrique askar. Tey jii nag, ñaan yi nga xam ne baat yi nga xam ne indi nañ leen ko dal muy baatu zikr, baat yi nga xam ne pour lu aju ci wàllum sikkar la. Te buñ xoolee ci ñun ñi, ku ci nekk rek am na baat yoo xam ne kat baat yum bëgg la, ki mu bëgg di ko ko wax, baat yum bëgg la, ki ñu bëgg di ñu ko wax. Moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam jëkkër ak jabar la, moo xam papa ak yaay la wala yaay ak doom. Waaye relation bu mënti doon rek, am na ci ay baat yoo xam ne kat boo ko yëkkatee jëmale ko ci kenn rek, bu déggee baat yooyu dana ko neex lool. Moo xam jëkkër dafa wax jabaram "dama laa bëgg", muy baat yi "dama laa bëgg", da nga gis ne boobaa kat jabar ji dana kontaan lool. Waaw, wala nga gis kat nit ne "diw kat sama xarit la, sama xarit boobu", baat yooyu mu wax mu doon mbir yoo xam ne dana neex lool ca kam ko jëmale, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon dañuy gis ne wax ay baat kat yu am solo la. Moo tax jëlee nañ ci sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yàlla de, baat yi nga xam ne moo ko gën a neex, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, baat yi nga xam ne moo ko gën a neex ci baat yépp, ci mbooleemu baat yi nga xam ne ñoo ngi koy wax, mu ne ñeent la. Baat yooyu moo nekk lan? Mu ne mooy subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Jëlee nañ ci yonent bi mu ne Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala de, ñeenti baat yi mooy ñeenti baat yi ko gën a neex lool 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 lool, muy subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Rawahu Muslim. Kon lii mooy baat yi nga xam ne indil lañ leen ko tey. Ñu faral nag di ko baamtu lu bëree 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 bëri, surtout ci koor gi nga xam ne jëm nañ ci. Amaana buñ ko wax lu bari, di ko zikkar fuñ toll, di ko wax fuñ toll, amaana Yàlla bëgg nu ci, ndax liñ ko koy wax, ndax moom lim nga xam ne bëgg na baat yooyu. Li moo nekk li nga xam ne indiloon lañ ko tey. Ñu ngi jégalu ci kàddu yu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.